Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, seydina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawir ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi ñu baaxoo déglu ci waxtu wi ci barab bu tedd bu màgg bi, ci weer wu màgg wu tedd wi, ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen siyaare ci weer wu tedd wu màgg wi, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala lim ci dige ci way gëm yi, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Lim li nga xam ne moom la ci dige lépp, mu may na ko, defal na ko. Liñ ko ci nam ma jaamu it, mu nongul nu ko. Li ñu ci dal ci ay raq-raq, suñu Borom jéggal ñu ko, soppal ñu ko ay yiw. Comme ni ko muassasatul Wafa bi huquqil iman baaxoo defee ci weer wu tedd wi, ci bis bu ne ñu tànn kenn ci borom xam-xam yi, mu àndil ñu tomb boo xam ne bu ko jàngatee ñëpp dañ ci mën a jariñu. Tey jii di fukkeelu fan ci weeru Ramadan, ñu ngi dalal mbokk moo xam ne ci wàll gii lay yëngu. Mbokk moomu nag, bala ñu ko jox kàddu gi, danañ xamle tuuti ci moom. Kon mbokk mi ñu war a defal waxtaan tey, ñu ngi koy wax Sëriñ Cheikh Mbay, al Ustaas Cheikh Mbay. Al Ustaas Cheikh Mbay nag, ni ñu ko xamee rek ci doomi soxna yi, fi ñu baaxoo jaarale doomi soxna yi, foofu lañ ko jaarale. Moom al Ustaas Cheikh Mbay mi ngi gane àdduna dëkk bu ñuy wax Louga. Ginnaaw bi nga xam ne gane na foofu àdduna nag, Thiès fa la jànge li nga xam ne mooy téere Yàlla suñu Borom bi, muy Alquran Karim. Thiès la ko jànge. Mi ngi ko jànge ci loxol waajuram mu jigéen. Loolu tam yaakaar naa ne lu mat a bàyyi xel la, ndax jigéen lu am solo la ci lislaam. Kon bu demee moom ba waajuram mu jigéen jàngal ko, loolu kon day wane ab soññe bu baax a baax ci mbokk jigéen ñi. Kon Thiès ci waajuram mu jigéen la jànge Alquran Karim. Bu ko ci Yàlla defalee tawfeex nag, mu daal di dugg benn école bu ñuy wax CM Ahmadou Kolle Diop. Foofee la jànge ba am saxaada al ihdadiya, muy brevet. Mi ngi ko am 1988. Ginnaaw ba nag la fa jógee dem ci beneen lycée bu mag bu rëy bu ñëpp xam Thiès, muy lycée Malick Sy. Lycée Malick Sy boobu fa la amee saxaada asanawiya, muy baccalauréat. Foofu la ko amee 1994. Ci lycée Malick Sy, 1994 la fa amee baccalauréat. Ginnaaw bi nga xam ne Yàlla defal na mu am saxaada ihdaadiya, am saxaada sanawi nag, ci la demee nag ci université bu mag bi nekk Sénégal, nekk Ndakaaru, muy lycée Cheikh Anta, muy université Cheikh Anta Diop. Bi mu demee université Cheikh Anta Diop la dugg faculté, mën la dugg xismu loxol arabiya, benn département arabe. Foofee la jàngee ci université Cheikh Anta Diop ba am licence, muy diplôme bu kawe. Waaye yemu fa. Ngir gën a dolli xam-xamam, dafa continuer jàngam ba am maîtrise. Bi mu amee maîtrise itam, yemut foofa, dafa jàng continuer ba am DEA.
Loolu yaakaar naa ne ay diplôme yu kawe la ci wàllu njàng, ku xam njàng. Bi nga xam ne Yàlla dogal na nag sunu borom defal ko tawféex ci noonu ci njàng mu kawe moomu, ci la nag nekkee ab jàngalekat ba fi ñuy wax ak yéen. Fii mu ñuy waxal ustaas la ci loxol arabiya ci benn lycée bu ñuy wax lycée Mourad Ndaw ci Ngaay Mexe. Foofee al ustaas Cheikh Mbay mii foofu lay jàngalee loxol arabiya. Naka noonu itam école bu mag bii ñu xam ne nga xam ne sëriñ Mouhamadou Mourtala Mbacké moo ko sosoon, muy Al Azhar yi nga xam ne moo nekk Sénégal bi nekk Ngaay, al ustaas Cheikh Mbay mii ñuy wax al falsafa moo ko fay jàngale, moo koy jàngale foofu ci école Azhar boobu nekk Ngaay. Kon kooku mbokk moomu moo ñu war a defal waxtaan tey. Lim ñu war a waxtaanal nag mooy addas fii kutubu as-sofiya, maanaam yi ñu dugal ci téere suufi yi te bokku ci, yi ñu ci dugal te bokku ci. Waaye yëmut du ko yamale rek ci téere suufi yi, waaye naka noonu addas rek alal ulum al islamiya, ci tafsir, ci hadis, ci taarix, ci tasawuf. Kon insha allahu al ustaas Cheikh Mbay tomb yi la ñu bëgg a waxtaaneel. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal na ko. Xam naa bala ñu ko jox kàddu gi rek ñu fàttali ne suba insha allahu taala Cheikh Mouhamed Mbacké moo ñu war a waxtaanal ci ilmaniya, maanaam laïcité. Bu ñu demee ba ca gaaw ba, professeur Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, al hiwaaru suufi as-salafi, dialogue entre soufisme ak salafiste yi. Bu ñu demee ba dimanche ja, al mufattis Abdoulaye Fall, benn inspecteur bu ñuy wax Abdoulaye Fall, mu war a waxtaane ci jumtukaayu xarala yu bees yi ci yi jeexital yi nga xam ne am na ko ci wàllu éducation. Bu ñu demee ba ci altine ji nga xam ne moo jeexal semaine bi, albaaxis Sëriñ Soxaybu Jóob moo ñu war a waxtaanal ci finance ak koom-koom yi àdduna yi. Kon ñooñu muy semaine bi di ñëw. Waxtaan wi nag ni ñu koy waxee toujours rek, képp koo xam ne kii bëgg nga koo topp, mën nga koo topp ci site internet yi muy Al Azhar touba.com, Touba Vision ak télévision Touba TV ak Lamp Fall FM ak Diaspora TV ak rajo yi nga xam ne moo nekk diggante Daaru Muti ak Touba. Bu dee rajo Daaru Muti mën nañoo wax ni en direct la koy def, bu dee rajo Ñaaxeen itam en direct la koy def, ak rajo Kébémer ak mboolem rajo yi nga xam ne nekk na diggante Touba ak Daaru daañu jàllale waxtaan, ak yeneen site internet yoo xam ne dañ ko jàllale. Kon daal mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla defal tawfeex. Ñu ngi ñaan mbokk mi Yàlla defal ko tawfeex ba thème bi insha allah ñu jariñu ci bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Naxmaduka allahuma an wafaxtana sawa sabil, fa anta nicma almawla wa nicma annasir. Wa nusalli wa nusallimu ala xabibika al azam almabuusi rahmatan lil alamin, munxizan lil insaniya wa haadiyan lil bashariya, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, alxudwa wal uswa alxasana, wa ala alihi wa asxaabihi allazina zakkaw anfusahum fa aflaxu wa nasaxu ixwaanahum fa nafa'u. Allahuma akrimna bi karamatihim wa waffaqna li hidayatihim wa alxiqna bihim wa ajmacna macahum taxta liwaai sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi, fa innaka anta alalimu alxakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci weer wu tedd wi nga xame ni mooy weeru sunu boroom, muy weer woo xamee ni luñ ko yan rekk àttan ni ko ci ay yiw. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci xadis boo xamee ni Abu Hurayra moo ko solo, Mu ne: ataakum shahru ramadan, shahrun mubarakun, farada allahu alaykum siyaamahu, tuftaxu fihi abwaabul janna wa tuxlaqu fihi abwaabul jahim wa tuallu fihi marada shayatin, fihi laylatun hiya xayrun min alfi shahr. Ci benn xadis bi nga xamee ne Yonent bi alayhi salaam moo ko wax, Abu Hurayra solo ko, nee na weer wii di weeru koor, weer wu barkeel la, weer woo xamee ni suñ Borom farataal ci yéen koor, nga xamee ni buntu àjjana yépp dañ koy ubbi afal ko, buntu safara yépp ñu tëj ko, jéng seytaane. Mu ne weer wi ci la guddi goo xam ni moo ëpp doole 1000 guddi, ci weer wi la nekk. Kon ñu ngi leen di ziyaar ci weer wi, di am mbégte ci ñëw ci jotaay bii, ndax Yonent bi alayhi salaatu wassalaam daana bàyyiloo xel julli di jotaay bii. Ci benn xadis mu ne: wa iza marartum bi riyaadin min riyaadi jannati farta'u. Xaalu ya rasulallah, wa ma riyaadu janna? Xaala majalis zikri. Yonent bi alayhi salaam nee na ba leen rombatee benn dër, dër mooy jardin, ci jardin àjjana yi na ngeen sëgg for. Ñu ne ko luy jardin àjjana? Mu ne jotaay yu mel nii. Kon jotaay yi, mbokk yi, am na solo, ndax jotaay boo xam ni boo ci nekkee suñ boroom dalay yónni benn malaaka muy faxas say bàkkaar, di ko faxas ba boo fi jógetee toogaay beneen jotaay. Jotaay boobu am na solo. Ñuy ndokkeel mbokk yi bu baax ci liggéey bi. Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ñaanoon na ci barke Yonent bi alayhi salaam suñ boroom jox ko ay université, mooy université yi ngeen di def nii. Moo tax mu ne: bil Mustafa banaa lii quddus madrasatan biha yuzilul aza wal jahl wal kamadu. Ci daraja Yonent bi alayhi salaam la ma suñ boroom maye ay université yoo xamee ni taalibe yi dinañ ci dañ réer, dinañ ci dañ coono, ndax ku nekk xam na ni ak réer coono la. Bu ko defee ñuy am mbégte ci jotaay bi, ndax sàkku xam-xam ba géeju ci du ñépp la ko suñ boroom sant. Dafa am kuréel goo xam ni war nañoo sàkku xam-xam, waaye bu ñu sàkkoo xam-xam ba noppi nag dañoo war a ñëwal leeral xeet wi. Moo tax sunu boroom ci Alxuraan di wax: walaw laa nafara min kulli firqa minhum taifa li yatafaqahu fi ddiin wa li yunziru xawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yaxzaruun. Sama kuréel ci xeet wi dama leen a wax ñu sàkku xam-xam, waaye bu ñu sàkkoo xam-xam ba pare nag dañoo war a ñëw leeral xeet wi. Bu defee ñi ngi am mbégte tey ci jotaay bii. Mawduu bi ñu jox nag ñu war ko waxtaane tey day mawduu boo xamee ni mi ngi aju ci tasawuf, mi ngi aju ci tasawuf. Te tasawuf bu ñu ko waxee rek mooy al ihsaan, mooy rafetal. Kon mawduu bi liñ ci bëgg a wane mooy ñi nga xamee ni dañ daan soxore waa ahlu tasawuf, nga xam ne da nga gis nit Yàlla boo xam ne day bind téeréem ba noppi am koo xam ne daf koo iñaane, daal di jël xam-xam yoo xam ni dëppoowul ak diine, xam-xam yoo xam ni dëppoowul ak sharia, daal di koy dugal ci biir téere bi. Nga xam ne ku xamul bu ko lii jàngee dina day jàpp ni nitu Yàlla boobu moo bind loolu te moom laalewu ci. Thème boobu lañ bëgg a indi muy addas ala tasawuf.
Das mooy lu ñu rax wala lu ñu boole ci dara te bokk ci. Nga xam ne ni nitu Yàlla yi dañ leen daan complot. Thème bi nag nii lañ ko fas yéenee jàngate. Bu njëkk bi dinañ ñëw ci addas ala tafsir, tafsiru Qur'an, nga xamee ni israiliyaat liñ ci dugal te bokk ci dinañ ko indi. Nga xamee ni ñi nekkoon ci yeneen diine yi, muy diine yahud wala diine nasaraan, bi ñuy tuub di ñëw ci lislaam, am na ay pas-pas ak ngëm-ngëm yoo xamee ni dafa nekkoon seen diine, bi ñuy dugg ci diine lislaam dañ koo indaale. Loolu la ñuy wax al israiliyaat. Dinañ ko indi ci tomb bu njëkk bi. Tomb ñaareel bi mooy addas alal xadiis. Ku nekk xam na ni léeg-léeg nga dégg ñu naan xadis bi dafa wér, wala xadis bi mawdu la, xadis bi daif la, xadis bi wérul, xadis bi wér na. Te jàng xam-xamu xadis ba noppi sax du tax nga xam xadis. Am na yeneen jumtuwaay yoo xam ni suñu Boroom moo lay dimbali nga xam ni xadis bi wér na wala wérul. Dinañ indi xadis ni ñu ko dugalee ci ni nga xamee ni ñi soxore diine tamit dañ daan jël ay xadis yoo xamee ni du xadis yu wér di ko dugal ci biir téere xadis yi. Ñetteel bi dinañ indi addas ala taarix, mooy histoire. Moo tax ñu naan laysati taarix kamaakaani, histoire nekkul ni mu nekkee, ndax léeg-léeg nga gis benn buur boo xamee ni dañuy déformer judd ni mu fa war a jaar wala juddoom fi mu jaar ak yëpp déformer ko, daal di koy ñaawal ci bët ñenn ñi. Mooy ñetteelu tomb bi nga xamee ni taarix liñ ci dugal te bokku ci. Ku nekk xam na ni téere taarix yi bari na, am na daxlaan, am na xalakaan, am na salaabi, yooyu yëpp ay téere xadis la. Waaye téere siira, téere histoire bi ko gën a wér mooy Ibnu Hisham. Ibnu Hisham mag ñi moom la ñu bàyyi woon xel, jàpp ni téere boobu lépp lu ci nekk wér na. Moo tax képp kuy bind ci mag ñi, kuy bind siira ci yonent bi, ci Ibnu Hisham ngay sukkandiku. Ñeenteelu tomb bi dina ñëw ci addas ala tasawuf. Tasawuf bii ñuy wax mu bari coow lool. Dina ñëw ci ñi nga xam ne dañoo iñaane woon nitu Yàlla yi, nga xam da ngay bind sa téere ba noppi am ku jaar ca gannaaw dugal ci loo xam ne bokkul ci téere bi, ngir ndax kiy dugal, ki ci dugal dara kooku kenn du dal ci kaw, waaye yow mi bind téere bi, yow la ñuy dal sa kaw, yow la ñuy jàpp ni li nga wax nii dafa dëppoowul ak Alxuraan ak sunna. Boo defee ñeenti tomb yooyu mooy tomb yi nga xamee ni dinañ ko fas yéene jàngat ak mbokk yi. Bu ñu ñëwee ci tomb bu njëkk bi muy tafsir. Tafsir yi, tafasir yi bari na. Am na ruuxul bayaan, ruuxul maani, alusi, tafasir yu bari la. Ku nekk ak tafsir bi nga xamee ni sa wet fa la jëm, ndax ñii dañuy day ci adab la ñuy spécialisé wu. Boo defee tafsir bi adab moo ci ëpp. Ku mel ni am na téere bu ñuy wax al-Kashaaf, Zamakhshari moo ko bind, kooku mu'tazila la, tafsir bi ci wàll woowu la jëm. Waaye tafasir yooyu dafa am li ñuy wax al israiliyaat, mooy Israil ci Yanqoob la jóge, Ibnu Isxaaq Ibnu Ibrahim. Kon lépp lu ñu askanale ci Yanqoob ñi dañ koy wax Israil. Léegi Israil yooyu, nit yahud yi seen xam-xam yooyu nekkoon seen téere, moom la ñuy wax al israiliyaat. Bi yahud yooyu di dugg ci diine, dañoo jël seen ngëm-ngëm yooyu dugalaale ko ci diine. Nga xamee ni ñi nekk ci diine sax jàpp nañ ni Tafsir yooyu ci diine la bokk te fekk bokkul ci diine. Moo tax ñu ne lii ay israil la, ay israiliyaat la. Dinañ ci indi ay leeral, ndax bu ñu fàtte ni yahuud yi ñooy sunu noon yi gën a màgg. Moo tax Alxuraan naan la tajidanna ashadda naas adawa lillazina amanu al yahuudu wallazina ashraku. Na ngeen jàpp ni yahuud yi ñooy seen noon yi gën a màgg. Yahuud yooyu nag, noon bi yemuñu ci wax ko rek, waaye dañ koo jëfe, ndax dañ daan jël, ni ma ko waxee, seen ngëm-ngëm yooyu nga xamee ni laalewul dara, dugal ko ci biir Alxuraan. Léeg-léeg nga gis kuy tafsir ba noppi jël jaag lu mel ni mooy Yàlla nga koy askanel ay yonent, te yonent ku nekk xam na ni maasumuun, dañ leen a ñoŋal. Ni nga xamee ni nit yow boo bëggoon naaw ci jaww ji doo ko man, yonent noonu lañ ko mooñaale ba bu bëggoon def bàkkaar sax du ko mën. Kon saa yooyu tafsir wala saa yi ngay dégg nit di tafsir jël mooy ak mooy di ko askanel ay yonent, jàppani loolu israiliyaat la, bokk ci ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci diine yahuud yi wala ñu nekk ci diine nasaraan yi, bi ñuy ñëw dugg ci diine, seen ngëm-ngëm yooyu la ñu indaale. Loolu mooy israiliyaat. Bu ko defee loolu, mbokk yi, war nañ ci bàyyi xel. Israiliyaat yooyu, li tax mu gën a am doole mooy yahuud yi dafa yomboon ñu dugal ci diine dara, ndax Medina ay gàddu yahuud ñoo ko wëroon. Yahuudu Xaybar yi ña nga fa woon, yahuudu Bani Nudayr ña nga fa woon, Bani Xurayza ñoom tamit ay yahuud lañu, dañoo wëroon Medina. Dëkk bu ñuy wax Fadak ca Medina la bokkoon, ay yahuud ñoo ko dëkke woon, nga xam ne dañoo dëkkoon ak jullit yi. Léeg-léeg tamit yahuud yi dañuy am jafe-jafe, ñëw ni yonent bi àtte ñu, àtte ñu. Kon dëkk boobu nga xamee ni ak nekk goog nga xam ni wala jege goog nga xamee ni yahuud yi jege woon ko jullit yi, moo taxoon yomboon na ñu dugal ci diine ji loo xam ni bokku ci. Ndax nit maa ngi yow bu ñu dëkkee, bu ma la bëgg a fexeel dana yomb, waaye bu fekkee da ngaa nekk fële, ma nekk ci benn wet, bu ma la bëggee fexeel man ngaa am day jafe, waaye bu ñu dëkkee ma bëgg laa fexeel daanaka day yomb. Li indi israiliyaat tamit loolu bokk na ci Abdullahi Ibnu Salaam ak Ibnu Siri ak Kaabul Ahbar. Ñooñu ay yahud lañu woon yoo xamee ni ay yahud yi gën a am doole, nga xam ne ñooñu dañoo tuub dugg ci lislaam. Bi ñu duggee ci lislaam nag, ngëm-ngëm yooyu nekkoon seen diine te nga xam ni dara laalewu ci, dañ koo dugal ci biir diine ji. Bu ko defee loolu war nañ koy bàyyi xel. Bokk na ci israiliyaat li ñuy wax xadiisu araniq. Xadiisu araniq, boo demee ci yenn tafaasir dañ koy indi, ñu ne Yonent bi alayhi salaam da doon jàng wan naj mi. Bi muy jàng wan naj mi dugg, nee na am benn mushrik wala benn nit Yàlla wala benn seytaane, bi mu tollee ba jàng afaraytumul laata wal uzza wa manaata saalisata wal uxra, nee na am benn seytaane bu ne ko tilkal araniqul ula wa inna shafaatahunna la turtaja. Nee na bi mu laata wal uzza mooy Yàlla yooyu, tilkal araniq mu ne seen sang yooyu yu màgg yi, wa inna shafaatahunna la turtaja, ñoom ñun dinañ yaakaar seen ràmmu ëllëg. Ñu ne ah, gannaaw yonent bi sam wax na suñu sang yooyu ba pare tudd ràmmu, kon reconnaître na suñu Yàlla yi. Loolu bokk na ci israiliyaat yi. Israiliyaat yi tamit bokk na ci lu ñuy askanale yonent yi, ni ma ko waxee, li ñuy wax ci yonent Yàlla Yuusufa, nga xamee ni du ay teggi sax ñu koy tudd, waaye waxtaan yi mooy dem ba dugg ci, moo tax ñu koy tudd.
Léeg-léeg ñu jël lu mel ni yonte Yàlla Daawuda di ko askanale mooy Yàlla. Loolu ci israiliyaat la bokk. Bokk na ci israiliyaat yi, mbokk yi, ñu ne Haaruna, yonte Yàlla Haaruna, yëkk wi nga xamee ni waa bani Israil moom lañ doon jaamu, yonte Yàlla Haaruna moo ko tabax, daal di sant nag ñoom ñu jaamu leen, wax bani Israil jaamu leen yëkk wi. Loolu bokk na ci israiliyaat yi. Israiliyaat yooyu, ngir njëkkanteeg waxtu wi, bi mu amee ci téere yooyu, am na yeneen téere yoo xam ne dafa ñëw di tudd israiliyaat bi ngir nga bàyyi ci xel. Am na tafsir yoo xam ne dafa tudd israiliyaat bi, leeralu ko, waaye am na tafsir yoo xam ne dafay tudd israiliyaat bi ngir la ni la fii israiliyaat la, na nga ci def nànk bokk ci. Ndax foo xamee am na ay yàq rek ñu bokkul ci diine ji, am na ñoo xam ni bokk ñi ngi ci diine islaam, dañuy fexe taxawu diine ji di ko défendre, nga xam ne lépp lu koy taqal dañ ciy bàyyi xel. Moo tax boo demee ci Ruuxul Maani, nga xam ne Alusi moo ko bind, boo demee ci Jaamiul Bayaan fii tafsiri Qur'an, mi ngi lay bàyyi la xel ci israiliyaat bi. Tafsir bi mooy tafsir Tabari. Tabari mooy tur wi, waaye tafsir bi mi ngi tudd Jaamiul Bayaan fii tafsiri Qur'an. Ak lu mel ni tafsirul Qur'an al Azim Ibnu Kasir, yooyu tey boo demee da nga ciy bàyyi xel. Dafa mel ni dafay segg israiliyaat yi, da koy indi, waaye dalay bàyyi loo xel ni fii israiliyaat la. Ibnu Kasir dina ñëw ci moom léegi bu ñëwee ci taarix, ni mu bindee ci tafsir Qur'an noonu la bindee ci taarix. Am na al kashf wa bayaan fi tafsiri Qur'an. Kon mbokk yi, loolu moo doon leeral bi nga xam ne indi nañ ko ci tafsir, nga xam ni lépp loo dégg ci Alxuraan ñi koy firi, wala nga mën a jàng xool ko ci Alxuraan, rawatina tafsiru Jalaalayni bi nga xam ni mag ñi moom la ñu yoroon, waaye bari na ay israiliyaat yu ci nekk. Ñaareelu tomb bi mooy ad-das al xadis. Xadis tamit ni ma ko waxee, ku nekk xam na ni Alxuraan ku ko tudd da nga tudd xadis, ndax Yonent bi alayhi salaam bi muy dem dañu woon taraktum fiikum amrayni maa in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada kitaabullahi wa sunnati. Maa ngi leen di bàyyi ñaari mbir yoo xamee ni boo leen ci bàyyee xel wala boo leen ci jàppee doo leen réer ba ngeen may gis. Ñu ne ko lan? Mu ne téere bii ak sama sunna, muy sama xadis. Israiliyaat yi, ni nga xamee ni Alxuraan am na ay israiliyaat tamit, xadis yi tamit noonu la amee xadis yu wér ak yu wérul. Nga xamee ni mën ngaa jàng, ndax sos xadis yomb na. Boo demee ci Manzumatul Bayxuniya, am na benn waay bu ñu wax Abdul Karim ibn Abi Awja. Moom biñ ko tëralee taxawee war koo rey, dañ leen bu yeboo ngeen rey ma de, waaye xam leen ni sos naa 3000 xadis yoo xamee ni dugal naa ko ci xadis jullit yi, yii dama cee araamal, yii dama cee daganal. Nga xam ni kon jàng mustalu xadis ba géeju ci du tax nga xam xadis, dana jafe. Suñ borom moo la koy defal. Boo xoolee Abdou Aziz ibn Aziz Dabakh moo bind al Ibriz, moom wadu xaala yemoon, waaye nee na moom ni mu daan xamee xadis bu wér ak bu wérul, mais nee na boo ñëwee di xaw di wax xadis bi, bu leer génnee sa gémmiñ mu xam ni xadis bi Yonent bi asaam moo ko wax. Waaye bu fekkee dangaa wax xadis bi pare leer génnul sa gémmiñ, nga moom xam ni xadis bi Yonent bi asaam wax ko. Kon sos xadis yomb na, ndax ku nekk mën ngaa bind dara sax léeg-léeg internet beeg daara yi lépp leer na, mën ngaa bind dara rek ni xaala Rasulullahi sallallahu daal di koy askane, daal di koy dugal mu daal di dem. Loolu yàgg nañ ko def. Kon xadis tafsir noonu nga xamee noonu la amee israiliyaat tamit, xadis noonu la amee ay xadis yu wérul. Moo tax Bi nga xamee ni xadis nag ñëw nañu indi xadis yu wérul yi, am ci boroom xam-xam ñoo xam ne dañoo taxaw, seen liggéey mooy fexe ba segg xadis yi, ndax xadis dafa bari yu ci bàyyi xel, ndax istinaad da ciy am, ki ko solo silsila bi, ndax kii moo ko solo, ndax wóor na, kii moo ko solo, kii moo ko wóor solo, ba xamee ni istinaad bi bu amee kenn koo xam ni wóoluwuñ ko ci rek, xadis dañ naan bi xadis bu daif la. Kon nga xamee ni nitu Yàlla yi wala ñi sos xadis yi dañ daan sox xadis ngir lan? Ngir bëgg jege buur yi. Léeg-léeg tamit poñetu àdduna dina leen yóbbu ci def di daganal loo xamee ni dafa araam ngir bëgg lu neex buur yi, wala ñi araamal loo xam ne dafa dagan ngir bëgg lu neex buur yi. Loolu yàgg na fi. Xadis noonu lañ ko daan sose. Waaye ngeen xamee ni xadis sos googu ñu ko sos, wala xadis yu wérul yooyu, am na ñeneen boroom xam-xam yu taxaw yoo xamee ni dañuy segg xadis yi, di la wax naan la xadis bii moo wér, xadis bi wérul. Ku mel ni al-Muzni, ku mel ni Zeynil Iraqi, ku mel ni Zahabi, ku mel ni Ibnu Xajar, ñii ma lim ak ñu mel ak Ibnu Asiri ak ñooñu dañoo taxawoon ñoom di segg xadis yi. Nga xam ni bu ñu xoolee xadis bi, xool li nga xam ni moom lañ ci war a bàyyi xel, nga xam ni xadis bi lépp indi na ko, ñu soog a xam ne xadis bi bu wér la. Moo tax li ñuy wax ilmul taxrijil ahadis dañ ko war a jàng, maanaam segg xadis yi. Xam-xam bu ñuy jàng la boo xamee ni da ngay xam xadis bi wér na wala wérul. Waaye ni ma ko waxee, mën nga koo jàng ba pare, waaye suñu borom moo lay dimbali may la geneen fànn goo xamee ni leer suñu borom moo lay may nga xam ndax xadis bi wér na wala wérul, ndax sos xadis yomb na. Moo tax boo amee leer rek, ndax wattaqullaha wa yuallimukumullahu wallahu bi kulli shay'in alim. Boo ragalee Yàlla rek, suñu borom dala xamal xam-xam boo xam ne newul ci ay téere. Yonent bi asaam waxoon ne ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nuurillaahi. Na ngeen fexe ba bàyyi xel xoolu jullit, gisug jullit, ndax xool xel leeru suñu borom lay xoole. Kon loolu mbokk yi muy lu doy waar loo xam ni def nañ ko ci xadiis yi, jaxase ko ni ma ko waxee. Dama tudd Abdul Karim ibn Awja, waaye am na ñeneen ñoo xamee ni bari na dañoo jël ay xadiis dugal ko ci xadiis yi, jaxase ko. Loolu mbokk yi moo tax ñu war a def ndànk bu baax ci xadiis yi. Léeg-léeg nga jékki-jékki ki naan la xadiis bi wér na wala wérul, te peegul xam-xamu xadiis, peegul xam-xamu xadiis ba xam ne xadiis bi wér na wala wérul. Suñu borom moo lay dimbali rek, ndax dafa jafe xam xadiis, jafe na lool. Am na sax ñu jàpp ni yomb na, waaye jafe na. Kon xadis noonu la ci ñëwee. Kon wane nañu israiliyaat yi ni mu ñëwee ci tafsir, ñi ngi wane tamit xadis ni nga xamee ni ñëw na ci. Beneen tomb bi nga xamee ni war nañ ci bàyyi xel mooy addas ala taarix, mooy histoire. Dañ naan laysati taarix kama kaanat, histoire nekkul kem ni mu nekkee. Histoire mbokk yi bari na luñ ci déformé, bari na luñ ci déformé lool. Boo demee ci téere bu ñuy wax alfu layla, alfu laylatin wa layla, nga xamee ni mille et une nuits, boo demee ci téere bu ñuy wax alfu laylin wa laylatin, nga xamee ni traduire nañ ko sax tudde ko mille et une nuits, da nga ciy gis histoire buur yi, du mel ni histoire Harun Rashid, ñu koy soppi di soppi di soppi histoire yi. Loolu yàgg na. Moo tax ñi nga xamee ni dañoo jàng ba seen xol ubbiku wala ba mën a yër, nga xam ni mën nañoo yër, war nañuy bàyyi xel li ñuy wax al mustarshixuun, mooy orientaliste yi.
Lu mel ni al Henri Corbin, lu mel ni Louis Massignon, nga xamee ni ñoom ay tuubeen lañu, li ñuy bind war nañ ci bàyyi xel. Kon mbokk yi, loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax. Bari na lu ñu déformé ci xadis. Moo tax Ibnu Kasir, moom laa doon wax léegi bi may wax ci Alxuraan, indi na tafsir boo xam ne moom moo ko tafsir, waaye Ibnu Kasir tamit bind na téere boo xam ne ci taarix la, mooy al bidaaya wa nihaaya, nga xam ni juróom-ñetti xaaj la. Boo ci demee day jéem a segg histoire. Léeg-léeg mu indi benn histoire buur nga xam ne da nga koo jànge woon feneen, ñu déformé ko. Ibnu Kasir boo ko jàngee da lay indil histoire bi, nettali la ko. Histoire buur yi noonu lañ ko daan falsifié. Li tubaab di falsifié mooy lan? Dañ ciy rax lu ci bokkul. Léeg-léeg na ndax ni dina ñëw léegi ci mawdoo bi, niñ daan añaane ahlu tasawuf yi, noonu lañ daan añaane buur yi. Benn buur boo xam ni daanaka day am maqaama mu kawe, ñu añaane ko, jël histoire am, ñaawal ko ci bëtu ñenn ñi ngir ñu xeeb mu xeebu. Loolu ñu daan def tamit dañ ko daan def ci buur yi. Mooy lan? Buur boo xamee ni dañu xam ni dañ koo bëgg a yëkkati, ñu xam ni histoire am kat mas naa def loo xamee ni naka sudul noonu, ñu fexe ba wëlbati histoire bi, wane ni def na fi jaloor bu mag wala ju rëy ngir ñu yëkkati ko mu kawe. Loolu mbokk yi, loolu xadiis wala taarix noonu lañ ko daan déformé. Moo tax al bidaaya wa nihaaya bu Ibnu Kasir boobu, ku ko mën a am, téere bu baax la boo xamee ni mag ñi daanañ ko bàyyi xel. Histoire wala siira dañ ko ci ñi koy segg ba léegi. Ibnu Kasir bokk nañ ci ñi koy segg, waaye ki ñuy wax Ibnu Asiri moo bind Alkaamil, moom tamit bokk na ci ñi segg xadis, ci ñi segg histoire mooy siira. Bu ma nee histoire nag, maa ngi ci jublu siira, ndax siira yi bari na. Am na siira daxlaan, am na xalabi, am na salaabi, yooyu yëpp siira yu bari la. Waaye siira bi nga xamee ni moo fi nekkoon, mag ñi fonk ko te jàpp ni siira bi wér la, mooy siira Ibnu Hisham, nga xam ni ñetti xaaj la. Am na ñu bari nee nañ mag ñi buñ daan bind siira, muy jës bu wala xilaas zahab wala histoire yonent bu manti doon, ci siira Ibnu Hisham la mag ñi sukkandiku, jàppoon ni mooy siira bu gën a wér, ndax lépp loo ci jàng lu wér la. Kon ñun xale yi nga xam ne dañuy gëstu xam-xam, nañu bàyyi xel loolu, ndax mag ñi dañoon réer. Téere bu ñu la tettal ni la mag sàngam moom la bàyyi woon xel nag, xamal ni dem na ba wóolu téere bi, xam ni lépp lu mu ci wax lu wér la. Kon kuy waxtaan ci dundu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir bañ, ngir bëgg lu wóor, wala ngir bàyyi xel ni man doo wax dara ci dundu Yonent bi naka sudul noonu, na nga fexe ba wut siira Ibnu Hisham. Ñetti xaaj la, loo ci wax rek wala loo ci jàng man nga ni lii histoire Yonent bu wér la, ndax mag ñi fonkoon nañ ko, bàyyi woon nañ ko xel. Donte am na yenn siira yu fi nekkoon, ni ma ko waxee, lu mel ni daxlaan wala salaabi wala yooyu yëpp ay siira la, waaye Ibnu Hisham daal ñu xam ni mooy siira bi nga xam ni mag ñi moom la ñu wóolu woon. Loolu war nañ ci bàyyi xel. Kon Ibnu Asiri, Ibnu Hisham, Ibnu Kasir, ñooñu ñoo taxawoon ci lan? Ci fexe ba segg histoire, segg siira, ba lépp loo xam ni lii xam nañu bokkul ci siira dinañ ko ci génne. Ndax léeg-léeg am histoire benn buur, ñu waxal ko loo xam ni naka sul noonu. Yow boo jàngee histoire boobu da ngay dem ba xeeb buur bi, te amaana sax loolu ñu ko bindal demewul noonu. Loolu dafa bari ci histoire. Loolu nag boo gisee ñi ko ñu bari ñu histoire mu dugg ci, mooy lu mel ni Henri Corbin ñi ma ko waxee ak Louis Massignon. Moo tax ñooñu war ngeen ci bàyyi xel. Ki dem ba yeewu di jàng War na bàyyi xel bu baax li muy liir, ndax léeg-léeg nga liir loo xamee ni sa noon moo ko bind sab xarit. Boo xoolee Ferdinand Dumont bind na la pensée religieuse de Cheikh Bamba, mais boo ko xoolee dundu sëriñ bi, nga jàng dundu sëriñ bi sëñ Moussa Ka, wala nga jàng ko ci Irwa Unadi bu Cheikh Lom Dagana, wala nga jàng sëñ Basiiru bu bind Minanu Baax Xadim, du bokk ak Ferdinand Dumont buy bind histoire sëriñ Touba. Yooyu war nañ ci bàyyi xel, muy sew sew yoo xamee ni lu jara def ndànk la. Kon bi nga xamee ni histoire demee na noonu, das yooyu ñu war a waxtaan ci tasawuf ci histoire tamit am na ci. Kon am na ci tafsir, am na ci alxuraan, ndax israiliyaat loolu na ko wax, am na yoo xam ni dugal nañ ko ci tafasir yi te bokk ci. Das mooy rax wala def mbir lu ci bokkul, def na dugg na ci xadis noonu ma ko waxee. Xadis yi nga xamee ni xadis yu wérul la, ñu dugal ko ci xadis jullit yi. Yow mi nga xam ni Yàlla dimbaliwu la, mën ngaa jël benn xadis jàpp ni xadis bi wér na te wérul. Taarix tamit noonu la ci amee. Kon waaye fu ñu toll rek am yoo xam ni noon yi di yàq diine, waaye am na ñu nekk ci lislaam ñoo xamee ni dañuy fagaru ngir lan? Ngir mën a protéger l'islam. Loolu bari na ci histoire tamit, bari na ci ni nga xamee ni noonu lañ naan yàqe xolu jullit yi. Ci philosophie tamit def nañ ko, ndax bi ñuy war a traduire, bi ñuy traduire philosophie grecque di ko indi ci arabe, dafa amoon ay philosophe musulman yoo xamee ni dañoo gis li Platon ak Aristote bind. Loolu nag yàq seen ngëm-ngëm. Moo tax boo defee Imam Ghazali ci Tahafatu Falasifa mi ngi attaqué philosophie, ndax lan? Philosophe lu mel ni Ibn Sina ak Ibn Rushd, ñooñu bi ñuy traduire philosophie grecque dañoo gis li philosophie njëkk yi bindoon, loolu gëlëmal leen ci ay wet yu bari. Moo tax mbiru aqida dafa doy waar. Saa yoo jullee nga juum, dañ ne nii nga koy defaree. Bu fekkee zakat la, ñu ne nii nga koy defaree. Bu fekkee koor la, am na lu koy jàng. Bu fekkee aji Màkka, am na lu koy jàng. Waaye pas-pas noo pas fase nu dul noonu rek du baax. Moo tax boo xoolee ci Mawaahibu Xudus bi sëriñ bi di bind Mawaahibu Xudus, li mu njëkk a wax mooy dinaa ci indi sama leeralu bopp, ndax damaa xam ni mbiru pas-pas dafa lu doy day lu doy waar. Nga xamee ni pas-pas dafa mel ni fondation boo xam ni tabax la. Boo bëggee tabax tabax bu dëgër, da ngay fexe fondation bi dëgër. Bu dëgëree rek, lépp loo ñëw teg ci dana ko mën a àttan. Kon mbokk yi, loolu mooy li aju ci tafsir yi, loolu mooy li aju ci xadis, loolu mooy li aju ci taarix. Ñu ñëw nag ci li aju ci tasawuf. Tasawuf, téere tasawuf yi nga xamee ni ñi tasawuf yi dañ daan jël, dañ ko daan bind. Da ngay bind téere tasawuf, ku bind ta téereem, ñu jël fële daal di jël ay xam-xam yu doy waar yoo xam ni bokkul ak dara ak di daal di koy dugal ci biir téere bi. Te tasawuf moom lu wax ji bari bari rek mooy ruuxu diine, mooy ruuxu diine. Moo tax Ibnu Daqaaq mu ne at tasawuf kulluhu axlaaqun, fa man zaada fil axlaaqi faqad zaada fi tasawufi. Mu ne tasawuf lépp ay jikko la. Képp koo xam ne dangaa dolli ci jikko yi rek, ku dolli ci tasawuf rek dolli nga ci jikko yi. Moo tax at tasawufu huwa akbaru madrasatin li tarbiyati nafsi wa tahzibiha. Tasawuf mooy école bu mag bi nga xamee ni mooy wulli jikko yi, di defar bakkan yi. Tasawuf googu nga xam ni mooy diine, moo dox bokk ci diine, ndax am na ñoo xam sax jàpp nañu tasawuf dafa sosu ndax tur wi li mu sosu, waaye ñu xam ni tasawuf ni mu bokkee ci diine ji, boo xoolee ndox li ci weex, li weex ci ndox mi nga xam ne mënu koo tàqaleeg ndox mi, tasawuf noonu la bokk ci diine. Tasawuf googu nag nga xam ne bokk na ci diine, Am na ñoo xam ni tilimal nañ ko, dinañ ci ñëw léegi, yàq ko. Niñ ko yàqe mooy lan? Dañuy jël boroom xam-xam bu am solo boo xam ni ñëpp dañ koy liir, mu bind téereem ba noppi, ñu jël ko dugal ci ay yàq yoo xam ne dafa dëppoowul ak sharia. Te ku nekk xam na ni waa ahlu tasawuf ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoo teg seen tànk ci sharia. Dafa bokk ci charte bala ngaa dugg ci yoon wi nga géeju ci sharia. Moom nga dégg sëñ bi naan minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadati. Kon tasawuf mi ngi noonu. Tasawuf goog nga xam ne mbokk yi mooy diine, mooy al ihsaan, rafetal. Ndax jëf ji lu mu baax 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 te sellul, jëf ji lu mu baax baax te rafetaloo ko, jëf ji lu mu baax baax te Yàlla taxul, jëf ji mën naa bañ a def ni nga ko bëggee. Kon sell gi moo ci am solo. Tasawuf googu mbokk yi nga xamee ni yàq nañ ko, dugal ci loo xam ni bokk ci, ay pas-pas yu doy waar yoo xamee ni dañ koo def ci téere tasawuf ngir lan? Ngir bëgg nitu tasawuf yi ñu dañ leen di xeex. Boo gisee benn téere, moo tax ñun ñi jàng war nañoo bàyyi def ndànk. Léeg-léeg nga gis benn téere ñu ne taxqiiq, dañ koo taxqiiq. Saa yoo déggee dañ koo taxqiiq rek, xamal ni lépp lu doon tasawuf ca téere ba dindi nañ ko. Ndax loolu bokkul ci maandute. Nit bu bindee téere, bu fekkee yow dafa am loo xam ni moom nga war a bàyyi ci xel ci téere bi, yow da ngay bind beneen téere daal di wax li nga xam ni moom nga gis ci téere boobu, boo koy critiquer wala boo koy dàq nga dàq ko. Waaye nit bind téereem ba noppi, nga jël téere bi lépp lim ci li ci nekkoon dindi ko teg ko fële, naan damay taxqiiq, loolu bokkul ci maandute. Moo tax boo xoolee téere imam Ghazali boobu ñu wax Mukashafatul Xuluub, Mukashafatul Xuluub ñi ngi koy jaay, waaye boo xoolee léegi dafa tuuti. Te man Mukashafatul Xuluub bi ma gisoon, Mukashafatul Xuluub bu mag a mag la. Nga xam ni kon lépp loo xamee ni dafa dëppook tasawuf dindi nañ ko ci. Boo xoolee téere bu ñu wax at tazkira fi ahwalil mawta wa umur axira, Xurtubi moo ko bind. Téere bi dañ koo dindee dindi ba daanaka téere bi dara des ci, dafa mel ni téere bi dañ koo siddi. Loolu bokku ci maanute. Te loolu defe naa ni bari na téere yi ñu ko def. Kon loolu tasawuf, ñooñu ñu daan complot nitu Yàlla yi, daan leen bind seen téere ba pare ñu mel ñu yàq ko. Loolu ci loolu lañ bëgg a wax. Bu njëkk bi nga xamee ni mooy wane das yi wala yàq yi mooy Ahmadu ibnu Hanbal, nga xam ni bokk na ci ñeenti ngër yi, bokk na ci ñeenti ngër yi. Bi mu demee bay faatu, am na ñoo xam ni dañoo jël ay xam-xam yoo xam ni yu dëppoowul ak sharia, wala yoo xam ni kii dafa weddi diine, daal di koy dugal ci suuf njegenaayam. Ci suuf njegenaay bi lañ ko nga xam ni bu fekkoon ñi am Ahmadu ibnu Hanbal ñi mu yar xamuñu ci moom, xamuñu ci woon moom gëm gu dëggu, mën nañoo am sikk sàkka. Xool loolu, xool pas-pas boobu rek, pas-pas bu doy waar. Koo xamee ni dem na bay bëgg a faatu, nga jël ay xam-xam yoo xamee ni bokkul ak dara ci diine, dina ko dugal ci suufu njegenaayam. Loolu kañaan foofu la mën a yem. Bokk na ci tasaw ci dasaa isi yi nga xam ne dañ ko daan complot wala yi nga xam ne dañ ko daan dugal ci téere tasawuf yi, mooy ni ma ko waxee, xam-xam yoo xam ni dëppoowul ak sharia. Moo tax boo demee ci téere bu ñuy wax al yawaaxid wa duwar bu imam Sha'rani, lii may wax nii ma nga ca téere ba. Moom nee na Ahmadu ibn Hanbal bi mu demee bay faatu, dañoo jël ay xam-xam yoo xam ni laalewul dara ak sharia, daal di ko dugal ci suuf njegenaayam. Bokk na ci téere yi nga wala yi nga xamee ne dañ ko daan dugal ci téere tasawuf yi te bokk ci di ko ñaawal, bari na, dañ ci indi lu xaw a takku rek. Mooy imam Sha'rani Imam Sha'rani moomu moom li ñu ko def ci ay téere dafa bari, li mu bind bari na. Moo bind téere bu ñuy wax Lataiful Minan wala al Minanul Kubra fi tahaddusi bi ni'matillahi alal itlaq. Téere boobu may yi ko suñ borom may, may yi ko suñ borom may ci lay indi ci téere boobu. Imam Sha'rani dafa bind téere bu ñuy wax Kashful Umma an Jami'il Umma. Mais bi mu ko bindee ba pare, dañoo jël ay xam-xam yoo xam ni dafa wenn kii dëppoowul ak sharia, daal di koy dugal ci biir téere bi. Bi ñu ko dugalee ci biir téere bi, moom Misra nekkoon, Égypte, téere bi di wër Misra, di wër, di wër, di wër, di wër, ñu koy xumtoo naan waaw, moom nitu Yàlla bi lii la tii mooy téere bi mu bind. Bi mu demee ba xam ni yëg na ni yëg na loolu, mu daal di bi ko yëgee mu daal di ñëw ni leen li may dégg lu mu doon, ñu ne ko ah, lii de lañ ni sa téere yaa ko bind. Mu waree leen ni téere bi binduma ko, daal di bind, daal di génne Kashful Umma bi mu bind, nga xam ni boobu dara newu ci, mu daal di koy wane. Moo tax am na yenn jàngkat sax dañuy xaw a réer naan Kashful Umma ma zaadani ilal umma. Kashful Umma mooy wuñu njàqare. Ñu ne wuñu njàqare boobu dool ñu lul njàqare. Li tax ñu wax dool wuñu njàqare rek mooy téere boobu nga xam dañ koo sosoloon imam Sha'rani, téere boobu la ñu liir, waaye liiruñu téere bi nga xamee ni imam Sha'rani moo ko bind, muy téere original bi. Kash yooyu ma wax noonu dasaa isi ba léegi ngir ñëw ci dasaa isi def nañ ko imam Sha'rani, waaye dasaa is tamit téere bu ñuy wax Nahjul Balaaxa, ku nekk xam ne Seydina Ali moom lañ koy askanale, waaye boo ko liiree da nga ciy gis ay xam-xam yoo xamee ni am na ñu bari ñeneen sax Seydina Ali bindu ko. Ku boo demee ci ku wax Ibnu Xalakaan nee na Nahjul Balaaxa Seydina Ali bindu ko, ndax lan? Ku day ni Seydina Ali du jël boppam di ko teg ci kaw Seydina Abubakar, wala mu koy teg ci kaw boppam ci kaw Seydina Omar wala Seydina Ousmane, du ko def. Moo tax bi ñu gisee loolu ci téere bi, ñu jàpp ni lii du waxi Seydina Ali. Mooy li ma waxoon ni sànq, dañuy gis koo xam day bind benn téere, ñu bëgg koo jaxaseeg peuple bi wala ñu iñaane ko, jël ay xam-xam dugal ko ci biir. Waaye yow mi yàgg liir kooku nit ki wala nga xam ko dëgg-dëgg, di nga xam ni kii du waxam moom. Dina ñëw léegi ci waxtaan wi. Def nañ ko imam Ghazali, def nañ ko imam Ghazali ci téere bu ñu Ihya Ulumuddin. Nga xamee ni léegi boo xoolee Ihya bu njëkk ba sax bokk la Ihya bu mujj bi. Ihya bu mujj bi daanaka lépp loo xam ne dafa àll ci wàllu tasawuf dañ koo dindi ba mu set. Mooy taxqiq boobu. Moo tax ñun ñi jàng ba yeewu, bu ñu gisee taxqiq war nañ cee bàyyi xel bu baax, te xam ni am na lu borom téere bi bindoon mu nekk ci téere bi, ñi mujjee ñëw dindi nañ loolu. Te maandute ni ma ko waxee bokkul ci nit bind téereem ba pare nga ñëw ni lii mu bind ci téere bi baaxul, daal di koy dindi. Yow kañ boo amee xam-xam bay bind da nga wala ngay critiquer wala ngay naqd, da ngay bind sa téere bopp nag naqd téere boobu. Waaye maandute li ñuy wax honnêteté intellectuelle, al amaana ilmiya, bokkul ci nga fekk téere jàmbur mu xam li ko li mu xam suñ borom wan ko leer, suñ borom may ko xam-xam bu wóori li mu bind noonu la ak digganteem ak boromam, nga daal di koy dindi. Loolu mbokk yi defe naa ni bokkul ci maandute. Imam Sha'rani moomu liñ ko def ci téere moo ëpp liñ ko def borom jànkat yi. Def nañ ko téere bu ñu wax Kashful Umma an Jami'il Umma, def nañ ko ci téere bu ñuy wax Al Bahrul Mawrud fi Mawasiqi wal Uqud, defal nañ ko téere boobu. Imam Sha'rani moomu moom ngeen dégg sëñ Moussa Ka naan imam Sha'rani mooy kala Kamal, téereem bi Bàmba lay misaal, giñ na ni mooy abo rijaal xut bi ne woon ci xarnu bi. Imam Sha'rani moomu téere bi am na sax ñu jàpp ni Lataiful Minan yi la, waaye du Lataiful Minan de, Tanbihul Mu'tarin la tudd téere bi, Tanbihul Mu'tarin. Boo demee ci xaside gu ñu wax gànnaar, nga xam ni Cheikh Samba Diarra moo ko def, moom dafa tudd, dafa indi turu téere bi, dañu imam Sha'rani def na téere bopp la ca ne mooy jikkoy Bàmba laajal Cheikh yi gànnaar, Tanbiihu moo di turam, koo xam ni yër na ko gis jikkoom ya fees ko di baawaan ba gànnaar. Kon boo demee ci gànnaar googu rek, turu téere bi moo lay wane ni du Lataiful Minani boobu gaay borom xam-xam yi fooge ko, waaye Tanbihul Muxtarin la. Tanbihul Muxtarin boobu mool nañ ko Boo demee ci makaati bi, maktabaat yi, di nga ko gis. Kon def nañ ko téere. Boo demee ci Tanbihul Muxtarin, ci tàmbali bi sax, moom imam Sha'rani mi ngi wax naan man suñ borom dimbali na ma, dimbali na ma. Ni ma dimbalee mooy lan? Fexe ba suñu borom man maa muñloo li nga xamee ni doon nañ ko def ci man te di ko wax ci man te du samay wax. Kon yooyu dañ ko daan dugal ci téere tasawuf yi. Boo demee ci téere boobu ma wax léegi, Lataa'iful Minan, imam Sha'rani mi ngi ci di wax, mi ngi fay wax wax ji. Nee na: wa mimma manna Allahu tabaraka wa taala alayya sabri ala alxasada wal aada kama dassu fi kitaabi kalaaman yuxaalifu zahira sharia wa saaru yastaftituuna zuuran wa buhtaanan. Boo demee ci téere Lataa'iful Minan bii ma wax, imam Sha'rani di ci wax may yi ko suñu borom defal. Nee na bokk na ci may gi gën a mag te ma koy sante suñu borom mooy suñu borom may ma muñ goo xamee ni dinaa mën a fexe ba muñ noonu lislaam yi nga xamee ni dañuy jël sama téere di ko ñaawal, di ko yàq, di ko saboter, di ci def loo xam ni dëppoowul ak sharia. Lii boo demee ci Lataa'iful Minan di nga ko ci fekk. Nee na waxo jëlal naa ne dañoo jël téereem yooyu di ci def lu dëppoowul ak sharia, waaye dañuy ñëw di ubbee wax ni lii Sha'rani moo ko wax, te loolu lépp dañ ko sosal rek, waaye waxu ko. Moo tax ñun jàngkat yi nga xamee ni dem nañ ba xam ni lu seen xel ubbiku, nga xam ne lu ñu liir mën koo jàpp, mën koo xam bu baax, war nañuy def nànk bu baax a baax ci téere yooyu. Dinaa ñëw léegi ci Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya tamit ñu bari ñu ngi koy sosal, di ko waxal loo xam ni naka sul noonu. Te Ibnu Taymiya, boo xoolee Majmuatul Fatawa boobu, boo demee ci juz ji xaaju 11 bi, di nga xam ni Ibnu Taymiya mooy ki njëkk a taxaw défendre tasawuf. Waaye Ibnu Taymiya, tasawuf bi nga xam ni moom la défendre wala moom la critiquer, waa ahlu tasawuf ñoo ko njëkk a génne seen bopp. Am na benn téere bu ñuy wax naqdu ahli tasawuf li anfusihim. Téere dañuy xam nga loolu lu doy waar la. Nit loolu nit yàlla rek ñoo ko man. Daal di critiquer sa bopp, bind dara critiquer sa bopp, di man képp koo xam ni tasawuf nii ak nii nga ko jàppe, xamal ni yow yaa jël sa yoonu bopp, yow yaa sos sa tasawuf, tudde ko sos sa tasawuf bopp. Waaye tasawuf bi nga xam ni moom mooy tasawuf dëgg-dëgg mooy tasawuf bii, daal di koy wane. Kon loolu buñ ko xoolee rek dañuy xam ni dañ ko daan def lu bari. Moo tax imam Sha'rani 947 ci la dem Makka. Waaye bi mu tukkee dem jóge Égypte dem Makka, yu bari fa la ko xamee, yu bari fa la ko xamee. Nga xamee ni fa la ko xamee mooy lan? Ci li gis ay téereem yoo xamee ni, ndax nit boo bindee sa téere, buñ ci defee loo xam ne naka sul noonu, boo ko gisee da nga xam ne lii say wax la, am na formé, déformé nañ ko. Mu xool Bahrul Mawrud, exemplaire bi fekk multiplier nañ exemplaire yu bari yoo xam ni bokkul ak exemplaire am, maanaam bokkul ak nusxa bi, ndax yàqkat day gaaw. Fii boo génnee bëgg a yàq léegi, yàq ku xam ku nekk xam na ni yàq moo gën a gaaw defar. Boo bindee téere bi, dindi ci li nga xamee ni moom moo ci war a nekk ci sharia, daal di jël téere bi nag multiplier ko. Waaye bi mu ko multiplier ba noppi, imam Sha'rani daf leen wax ni, da leen xamal ni saa yu ma delloo Égypte dinaa fexe génne nusxa asliya bi, maanaam bi bu cosaan bi nga xamee ni moom laa bind sama bind bopp, nga xam ni wuute na ak bii. Loolu mbokk yi daanañ ko def nitu yàlla yi, nga xam ni yow mi nga xamee ni da ngay critiquer tasawuf, bala ngaa critiquer dara da nga koy xam ba pare, ndax annaasu a'daa'u maa jahilu, nit noonu li mu réere, li mu umpale. Sa noon nag bu bindee wala boo bëggee critiquer tasawuf, boo bëggee xam tasawuf, da ngay dem ci seen téere yi, ñoom li ñuy waxal seen bopp, ndax almaru adra bi nafsi, nit moo gën a xam boppam, balil insaana ala nafsihi basira. Nga xool nag ñoom lan la ñu bind, nga sow critiquer. Waaye doo xool noon yi nga xamee ni dañoo añaane waa tasawuf, Di jël seen téere bind ci naka sul noonu, nga bëgg ci sukkandiku, bëgg a dal ci kaw tasawuf. Loolu mbokk yi war nañ cee bàyyi xel. Dasaa'is yooyu ñuy waxtaane mbokk yi bàyyiwul benn borom benn suufi. Ibnu Arabi, Muhyiddin Ibnu Arabi, dégg ngeen ko ci téere tasawuf yi, moo bind Futuhatul Makkiya, moo bind al fusuusul xikam. Fusuusul xikam traduit nañ ko mooy la sagesse des prophètes, moom moo ko bind. Muhyiddin Ibnu Arabi boobu tamit defal nañ ko ay sosal nañ ko. Te li tax ne nitu yàlla yi ñu leen daan sosal mooy mbooloo day topp, ñu jàpp ni mbooloo mi kat dañ ñi nga xam ni dañuy wut àdduna soxla nañ mbooloo, te nitu yàlla ku nekk xam na ni soxlawul mbooloo ndax wowul kenn. Loolu lañ leen di fiire, di leen siise, di leen añaane, jàpp ni mën nañoo jariñoo mbooloo mi, waaye amul benn nitu yàlla boo xam ni soxla na mbooloo bi, ndax koo xam ni boo ñëwee mu defar la, boo ñëwul mu defar la, boo ñëwee da nga koy sonal rek. Moo tax Sëriñ Tuubaa ci moom dégg naa mas naa dajale mag ñi ba ñu ñëpp ba ñu daj, mu ne diw xanaa bëgg nga ma de, nga ne ko waaw sëñ bëgg naa lool. Mu ne diw bëgg nga ma, nga ne ko waaw sëñ bi bëgg naa lool. Mu ne man bëgguma kenn, yàlla rek laa bëgg. Moo tax mu ne ahbabtu rabbal alamin, ahbabtu rabbal alamin, soppaloo nañ ma suñu borom, bëggloo nañ ma suñu borom. Kon kooku soxlawul nit, soxlawul nit ñi, ndax koo xam ni yow suñu borom nga soxla. Moo tax mu ne jawaz su naas wa ma fi aydi naasi ila rabbi wala ma wasatu ila rabbi naasi ataani nafa naasi wa kafaani durra naas. Damaa jéggi nit ñi ak li ci loxol nit ñi, bi ma demee ba nga xam ni su egg suñu borom nga xam ni mooy borom nit ñi, lépp njariñu nit ñi nga xam ni soxla woon naa ko suñu borom jox na ma ko, daal di may dàqal seen lor. Kon ki nga xam ne day critiquer nitu yàlla, jàpp ni mbooloo mi da ko topp, mu siise ko mbooloo mi, li mu waroon njëkk a xam mooy nitu yàlla bi soxlawul mbooloo, nitu àddina yi moo soxla mbooloo, waaye nitu yàlla soxlawul mbooloo. Kon bu xamoon loolu rek xëy na du ñëw di ko siise, di jël téeréem di ci dugal naka sul noonu, wala mu ciy def muy def loo xam ni lu dëppoowul ak sharia ak sunna. Waaye li olof di wax ñàkk xam li waral bari na. Loolu mbokk yi képp koo xam ni da ngay gëstu ci xam-xam war nga ciy bàyyi xel. Dasaa'is yi tamit noonu la ñëwee ci téere bu ñuy wax al-Ghunya li taalibi tarixati xaqi. Al-Ghunya Cheikh Abdul Xaadir Jilaani moo ko bind. Boo xoolee Safinatul Amaana boobu sëriñ bi bind, mooy dafa mel ni dafa julli yi mooy Ghunya rek. Safinatul Amaana bu bokkul ak Safinatul Amaana bi nga xam ne xasaayid la, waaye xasaayid bi nga xam ne dafa am naafile yi, ah daanaka Ghunya rek la sëñ bi indi foofu. Cheikh Abdul Xaadir Jilaani téere yi mu bind bari na, moo bind al-Ghunya li ta al-Ghunya Cheikh Abdul Xaadir Jilaani moo ko bind, moo bind Futuhul Aybi, téere bu doy waar ci tasawuf moo ko bind, moo bind sirru asraar wa manhajul asraar fi ma yaxtaaju ilayhi abraar moo ko bind, moo bind sayfu rabbaani, sayfu rabbaani ala man ankara tijaani ala man ankara jeylaani moo ko bind. Waaye ni dafa bocc benn jaasi boo xam ne ñi nga xam ne dañuy critiquer, dañ koy critiquer, jaasi sharia leen dagge, moom ko bind. Bind na téere yu baree bari bari. Kon yooyu mooy yi nga xam ne dusus daanañ ko dugal ci téere yi. Bokk na ci das yi nga xamee ni doon nañ ko defal nitu yàlla yi, wala yi nga xam dañ ko aan dugal ci téere tasawuf te bokk ci mbokk yi, te ku nekk war cee bàyyi xel ndax mën na laa réeral, mooy Ibnu Arabi. Ibnu Arabi def nañ ko ci téere bu ñu wax Futuhatul Makkiya. Te boo demee ci téere bu ñu wax al jawahir wa durar bu Sha'rani, wax jii may wax Ibnu Sha'rani mi ngi koy wax lan di défendre Muhyiddin Ibnu Arabi. Xaala Sha'rani radiyallahu anhu kul xaala Sha'rani radiyallahu kaana Muhyiddin Ibnu Arabi mutaxayidan bil kitaabi wa sunna. Kaana yaqulu kullu man rama mizana sharia min yadihi halaka haza i'tiqaadul jamaa ila saa. Kon loolu mbokk yi war nañ cee def taxaw seetlu. Du suus yooyu dañ ko waan dugal ci téere yi. Bi ñu ko dugalee ci Futuhatul Makkiya, Sha'rani nee na Muhyiddin Ibn Arabi xam leen ni ku dëppoowul ak ku dëppoowoon ak Alxuraan ak sunna la, ku taxawoon ci Alxuraan ak sunna la. Ndax ni sëriñ bi waxee ni bokk na ci charte tasawuf nga géeyu ci sharia, minha tabaxur fi ilmi shariati ma ilmi xaqiqati. Kon da ngay géeyu sharia bala ngaa dugg tasawuf. Kon nitu Yàlla yi ñoom ñoo gën a taxaw ci sunna képp kuy taxaw ci sunna. Moo tax Sëriñ Tubaa ni maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadin xaaidin basiri muini. Ni ma jàppe ci sunna si Yonent bi wala ni ma jàppe ci téere bi, ni nga xam ni silmaxa gi ki koy wommat ni muy jàppe ci tum bi, noonu laa jàppe ci téere bi ak xadis. Kon loolu mbokk yi am na solo. Moo tax dasaas yooyu bi ñu ko duggee ci futuhaat makkiya, Sha'rani nee na loolu ñu defal Muhyiddin Ibn Arabi du ay waxam, ndax wax yooyu mu nekk futuhaat lu mel ni wahdatu wujud, lu mel ni alxulul, am na ñoo xam ne sax dañ koy interpréter, waaye am na ñoo xam ne Sha'rani moom dañ koo waxal Muhyiddin Ibn Arabi. Xulul mooy incarnation, ittihaad mooy bennoo, maanaam wax ni nit ki kenn la. Loolu am na ñoo xam ni ta'wil nañ ko, dinaa ci ñëw ci léegi ci mujj gi. Am na ñoo xam ne am na lu ñu ko déggee, waaye am na ñoo xam ne bokk nañ ci ñi xam ne ay dusus la, dañ koo duural ci nit tasawuf, ndax nit tasawuf du ne maay Yàlla. Loolu Sha'rani moo ko wax. Moo tax mu ne Muhyiddin Ibn Arabi loolu ñu ko waxal ci Futuhaat Makkiya du ay waxam. Ku nekk xam na ni moom ku jàppoon ci Alxuraan ak sunna la. Nee na Muhyiddin Ibn Arabi daana wax sax naan képp koo xam ne da ngaa jël balance sharia sànni ko benn saa rek da ngay alku, benn saa rek da ngay alku. Mu ne loolu mooy li nga xam ni moom la ñëpp ahlu sunna wal jamaa loolu ñu war a gëm. Moo tax mu ne wa jamiu ma aarada min kalaami zahira sharia wa alayhi jumhur fa huwa matsuusun alayhi. Mu ne lépp loo xamee ni da nga koo gis ci téere bi dëppoowul ak Alxuraan ak sunna ci boppam, na nga xam ni wala dëppoowul ak ware borom xam-xam yi, wala dëppoowul ak ñi ëpp ci borom xam-xam yi sharia li ñu jàpp, na nga xam ni loolu dañ ma ko sosal. Loolu lu leer la loo xamee ni war nañ ci bàyyi xel. Loolu bari na desaas yooyu, desaayis yooyu mbokk yi bàyyiwul kenn. Bokk na ci desaayis yi nga xam ne ba léegi def nañ ko ci téere bu ñuy wax Fusuusul Xikam. Fusuusul Xikam moom la ñuy wax la sagesse des prophètes. Ibnu Arabi moo ko bind, waaye dañ cee def ay das ay dañ cee dugal ay xam-xam yoo xamee ni dañuy boo ko liiree rek da nga naan kii dafa jël sunna ak Alxuraan dëggate ko. Te ku nekk xam ne nitu Yàlla yi bala ñoo sóobu ci yoonu tasawuf dañuy jàng sharia ba xam li ba sàmmoonteeg moom, ba xam ni bu ñu duggee ci yoon wi pakk bu ci mën a bu leen ci fekk rek xam nañ ci niñ ci taxawee ci sunna, nan lañ ci taxawee ci xadis, xam nañ ci waxi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon Fusuusul Xikam boobu tamit ñëw na ay wax yoo xamee ni dafa dëppoowul ak sharia. Moo tax boroom xam-xam saa yu ko waxalee dara rek day jafe. Am na boroom xam-xam yi dañuy taxaw ni waxuma ko, waaye dafa am yeneen boroom xam-xam yoo xam dañuy bind ci téere weddi leen lool ba mu set. Loolu dina leer léegi ci kanam, ndax Ibnu Taymiya am na ay wax yu bari yu ñu koy waxal yoo xam ni moom taxaw na weddi ko ba mu set wecc. Te ku nekk boo demee ci Majmuatul Rasail bu Ibnu Taymiya loolu di nga ko ci fekk. Boo demee ci fatawa boobu, ndax ku nekk xam na ni boroom xam-xam bu nekk dafa am téere booy siwee. Buñ nee Muhyiddin Arabi Futuhaatu Makkiya lañ ko gën a xamee. Buñ nee Sha'rani Lataiful Minan bii ma wax léegi moom lañ ko gën a xamee. Boo fekkee Serigne Touba daanaka bu ñu waxee Masaalikul Jinaan moom la gën a siiwee, donte bind na yéen téere. El Hadji Malick ku nekk xam na ne bind na yéen téere, waaye Xilaas Zahab mooy téere bi gën a siiw. Boo demee ci téere bu ñuy wax, boo xoolee Zamakhshari moo bind Al-Kashaaf, moom Mu'tazila, téere boobu la gën a siiwee. Kon xam-xam, boroom xam-xam bu ne dafa am téere boo xam ne moom ngay siiwee. Nga xam ni téere boobu boo demee ci Ghazali, Bind na téere yu bari, waaye Ihya Ulumi Diin moom la gën a siiwee. Moo bind Risalatu Tayr, moo bind Alxikmatu fi maxluqaati llahi azza wa jalla, moo bind Almaknun bi ala ayri ahli, yooyu yëpp Ghazali moo ko bind. Moo bind téere bu ñuy wax Mishkaatu Anwaar, nga xam ni Allah nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi la ci wax ba mu jeex tàkk. Yooyu yëpp Imam Ghazali moo ko bind, waaye téere ba mu gën a siiwee mooy Ihya Ulumi Diin. Kon Muhyiddin Ibn Arabi moo bind Fususul Xikam, waaye téere bi mu gën a siiwee mooy Futuhatul Makkiya. Futuhatul Makkiya boobu, ni ma ko waxee léegi, indi nañ ci ay dasaïs, waaye Fususul Xikam tamit indi nañ ci ay dasaïs yoo xamee ni boo demee ci téere bu ñuy wax Durrul Muxtaar ak Durrul Muxtaar, Muhammad ala Diini al Askafi moo ko bind. Moom mi ngi ciy wane dasaïs yi, li nga xam dañ koo waxal Ibnu Taymiya di ko te nekk te bokk ci tasawuf wala bo dëppoowul ak diine, di ko weddil Ibnu Taymiya ni lii du wax Ibnu Taymiya. Ndax ku mel ni Ibnu Taymiya, nga xam ni ni mu dëppoowul, ni dëppoo ak sharia, ni mu déggee Alxuraan ak sunna, du wax yu mel nii. Moo tax noonu ma ko waxee, alxulul ak ittihaad yooyu ak wahdatul wujud, am na ñoo xam ne am na nu ñu ko déggee, waaye am na ñoo xam ne jàpp nañ ni dafa kawe wala dafa jéggi dayoo, dëppoowul ak sharia, ba loolu du wax Ibnu Taymiya. Am na ñoo xam ne tamit am nañ ci gis-gis boobu. Bokk na ci dasaa is yi, mbokk yi, ba léegi téere bu ñuy wax Ibrahima Dasuuxi. Ibrahima Dasuuxi moomu bokk na ci luñ ko sosal. Boo demee ci téere moom, daanaka li mu bind bariwul, daanaka bu nga xool benn wala ñaari téere la bind. Waaye boo demee ci téere bu neex Jaamiatul Karamaati Lawliya bu Yusufa Nabahani, di nga fa gis histoire am. Yusufa Nabahani di la ko nettali Ibrahima Dasuuxi. Boo demee ci Mizaanul Kubra, Mizaanul Kubra fiq la sax, waaye Tabaxaatul Kubra laay bëgg a wax. Tabaxaatul Kubra, Imam Sha'rani moo ko bind, waaye foofu dafay wane nitu yàlla yi fi ñu jaar. Histoire Ibrahima Dasuuxi boobu, boo demee ci Tabaxaatul Kubra, Imam Sha'rani mi ngi la koy wan. Bokkul ak Mizaan Kubra. Mizaan Kubra, Sha'rani moo ko bind, waaye ci fiq la. Fiq la mooy ndax baat yooyu rek, mbokk yi, moo lay wane ni ahlu tasawuf ñu fonkoon sharia lañu. Mizaan, miyaar, xistaas. Xistaas mooy balance, te balance sharia la nag. Mizaan, balance sharia la, dañ koy peese sharia ba mat sëkk jëf ji. Mi xistaas, miyaarul ilmi fi fannil mantiq, Imam Ghazali moo ko bind. Baat yooyu rek, seen téere rek moo lay ware ni ñii lépp lu ñuy def rek dañ koy natt ci sharia ba mu mat. Dasaayis ba léegi, Ibrahima Dasuuxi moomu dañ koo waxal ay wax yoo xamee ni waxu ko. Moo tax mu ne: azina li rabbi an atakallama wa aqulu ana Allah, xul ana Allah wala tubaali. Nee na yow dañ laa wax ni, dañ ko wax Ibrahima Dasuuxi ni ko waxal maay yàlla, waxal maay yàlla. Xam nga sharia nangu ko. Moo tax boo demee ci téere Tabaxaatu Kubra boobu ma wax noonu, Sha'rani mi ngi koy weddil Ibrahima Dasuuxi, nee na waxu leen maay yàlla de. Moo tax bu ñu dinañ wane ni waxi mutasawwifuna yi ci boppam, boo ko gisee ci téere bi mu mel ni lu dëppawul ak sharia ak alxuraan, da ngay xam ne dañ leen ko sosal, wala bu ñu leen ko sosalul mu am lu ñu ko war a déggee, dañ ko war a ta'wil. Ta'wil nag, ku nekk xam na ni ci diine la bokk, ndax léeg-léeg nit yàlla wax benn wax boo xam ne wax bu tëx boo xam yow doo ko dégg, ndax ñoom seeni wax dañ koy taxañ, kenn du ko lem. Axwaaluhum tutwa wala tunshar. Boo demee ci masaali da nga dégg sëñ bi naan: kalaamuhum iza dahaka ya balid fa xul kama xaala zakiyu abdul wadud, kalaamu lawliyaai lastu afhamu li annani ana ana wum hum. Boo demee ci masaalik da nga dégg Abdul Wadud, nitu yàlla bu kawe la. Biñ ñu ko waa yow Abdul Wadud, nitu wax yàlla loo ci xam? Mooy leen man daal li ma xam mooy Abdul Wadud daal, Abdul Wadud ak Abdul Wadud, Abdul Wadud la. Nitu yàlla yi ñoom ñooy xam seen wax. Kon lépp loo gis rek dañ koy ta'wil.
Dinañ ñëw ci biir yo, dinañ ñëw ci yi ñuy taawil, waaye yi ñuy wax ni mooy li nga xamee ni dasaa is yi nga xamee ni dugal nañ ko ci téere tasawuf te bokk ci. Kon Ibrahima Dasuuxi moomu def nañ ko ko ni nga xamee ni ma leen waxee léegi, Ibnu Arabi mucc ci, Imam Ghazali mucc ci, ndax Imam Ghazali sax am na ñoo xam ni am na wax joo xam ni indi nañ ko, nee nañ moo ko wax, nee nañ moo wax ni inna lillahi ibada law sa'alu allah yuqima saa lam yuqimha. Nee nañ Imam Ghazali moo wax ni suñ borom am na jaam yoo xam ne buñ ne ko woo bu saa taxaw, saa du taxaw. Wax jooju tamit am nañ, boo demee ci charaan yi, boo demee ci yeneen téere yi, nee nañ loolu dañ ko sosal Imam Ghazali, waaye am na ñoo xam ne tamit am na beneen dégg boo xam ne dégg ne noonu lañ ko déggee. Am na ñoo xam ne nee nañ Imam Ghazali moo ko wax, waaye beneen dégg lañ ci am. Loolu tamit bokk na ci dasaa is yi. Bokk na ci dasaa is yi, mbokk yi, Rabiatul Adawiya. Rabiatul Adawiya, ku nekk dégg nga histoire am. Am na benn téere bu ñuy wax Rabiatul Adawi baynal ustura wal xaqiqa. Baynal ustura wal xaqiqa mooy li ñu bind ci moom te du dëgg, al ustur wal xaqiqa ak réalité bi, li nga xam ne mooy dëgg. Kon loolu mooy waaye ni nitu yàlla yi daanañ bind ci ñoom loo xam du dëgg. Boo ko liiree rek dañuy wax yu doy waar ci Rabia Adawiya, nga xam ne Rabia Adawiya jigéen ju sell noonu, jigéen ju ragale yàlla noonu, jigéen joo xam ni dafa egg suñu borom, egg suñu borom noonu, am mosoo ko gis. Boo xoolee Tazkiratul Awliya, ñu koy wax Mémorial des saints, traduit nañ ko en français, boo demee di nga ko ci gis. Boobu dafa daan am na lu met 72 saints, nitu yàlla yoo xam ne ñi ngi ci seen histoire, mi ngi ci. Kon téere yi ma wax nii, boo ci delluwaatee lu mel ni Tabaxaatul Kubra boobu ma wax tamit, di nga gis histoire Rabiatul Adawiya. Nee nañ Harun Rashid moom la mbiru Harun Rashid moom la fekke jamonoom. Dégg naa ni am na nit yàlla yoo xam ne ni wala Harun Rashid wala keneen boo xam ne dafa ñëwoon bëgg ko soxna, waaye am na ay laaj yu bari yoo xam ne laaj na ko ni ko boo ko mënee tontu rek nga nekk sama borom kër, waaye boo ko mun tontu ma xam ne mënoo ko. Bokk na ci laaj yi, nee nañ dañu ko bu téere di wadd, ndax man nga maa xamal ni sama téere sama ndeyjoor lay wadd wala sama càmmoñ? Bu ñaari kuréel yi ne pàcc di dem yowmal xiyam, ndax man damay bokk ci kuréel waa àjjana wala damay bokk ci kuréel waa safara? Bi mu ko laajee laaj yooyu, nee nañ Harun Rashid mënu koo tontu. Mu ne ko man lii moo ub sama bopp walis borom kër, lii moo ub sama bopp. Kon Rabiatul Adawiyya, ku nekk xam na ni ku doy waar la, ko xamee ni boo léeree téere tasawuf yi da ngay day da ci ji ñëw bu baax. Rabiatul Adawiyya mbokk moom man ni ma ko waxee, mbokk yi, moom tamit defal nañ ko ay dasaïs, ndax dañ koo sosal sos yu metti yoo xamee ni Ibnu Taymiya moom moo taxaw di ko défendre, ndax dañ ni ko yow yaa wax ni Rabiatul Adawi, dañ ko wax ni ko ndax yow yaa wax ni kaaba gi mooy xërëm bu gën a mag bi ñu jaamu ci suuf. Rabiatul Adawi loolu lañ ko waxal moom, déggal loolu rek, kaaba gi mooy xërëm bu mag bi ñu jaamu ci suuf, ñu ne Rabiatul Adawi moo ko wax. Waaye Ibnu Taymiya mii ñuy wax naan dafay critiquer tasawuf, moom boo demee ci Majmuatu Rasail ma ngi fay wax wax jii ma wax. Boo demee ci Majmuatu Rasail, Ibnu Taymiya mi ngi ciy wax wax ji, nee na wa amma ma zukira an Rabia min xawliha anil bayti innahu sanamul ma'bud fil ardi fa huwa kizbun ala Rabia al mu'mina attaqiya, walaw xaala hadha man xaala la kaana kaafiran yustataabu wa in taaba wa ila xutila, wa huwa kizbun, fa inna al bayta laa ya'budu al muslimuun walakin ya'buduuna rabbal bayti bitawaafi wassalaati. Wax jii ma wax, mbokk yi, boo demee ci Majmuatu Rasail bu Ibnu Taymiya ci juz ëwël bi, xëtu 80 ak 81, da nga fa fekk wax ji may wax. Dañoo sosal Rabia ni ko Rabia, yow yaa wax ni kaaba gi mooy xërëm bu mag bi ñuy jaamu ci suuf. Loolu lañ ko sosal. Waaye boo demee ci Ibnu Taymiya, nee na loolu ñu waxal Rabia Adawiya dara laalewu ci, dara laalewu ci.
Xam leen ne Rabiatul Adawiya jigéen ju sell la, jigéen ju maandu la, jigéen ju àgg ci suñu borom la. Mu ne lii ku ko mas a wax, ku ko wax daanaka mën lañu jàppe yéefar. Ku jàpp ni ku wax ni kaaba gi mooy xërëm bu mag bi ñuy jaamu ci suuf, mën nañ laa jàppe yéefar. Dañ lay sàkkoo tuub la, dañ la tuubal, boo tuubul ju rendi la. Lii mooy wax ji nga xam ne Ibnu Taymiya moom moo ko wax, moo ko setal Rabiatul Adawiya. Ibnu Taymiya, mbokk yi, am na ñu bari yoo xamee ni jàpp nañu dafa dal ci kaw tasawuf, waaye tasawuf bi mu dal ci kawam mooy tasawuf bi nga xam ni waa ahlu tasawuf ñoo ko njëkk a génne seen bopp. Am na ñu nekk ci biir tasawuf sax daanaka du ñu liir Ibnu Taymiya. Majmu'at Rasaa'il boobu boo ca demee ci tom 11 bi, da nga ciy gis yu doy waar yoo xam ne Ibnu Taymiya da koy wax. Ibnu Taymiya, mbokk yi, bu ko waxtaan wi mate woon nga xam ni dañuy wax histoire am, moom ci bàmmeelu mutasawwifuun lañ ko suul, fi ñuy suul mutasawwifuun lañ ko suul, te moom moo dénkaane woon nañ ko suul foofu. Ibnu Taymiya, mbokk yi, boo jàngee taarixu Ibnu Taymiya wala nga jàng téere bu ñuy wax Ibnu Taymiya wa tasawuf, dëjëm dëj ba dañoo jël mbubu Ibnu Taymiya lañ jël xooj ko ci ndox di ci barkeel, di ci naan. Loolu boo demee ci téere bu ñuy wax Ibnu Taymiya wa tasawuf, lii may wax ma nga ca. Ibnu Taymiya moom mooy ki nga xam ni moo taxaw di défendre tasawuf guddi ak bëccëg, ndax mënu ko bañ a défendre, ndax mi ngi bokkoon ci ngiru Ahmad ibn Hanbal, te ku nekk xam Ahmad ibn Hanbal, ku nekk xam na ni mooy tasawuf moom la dund. Am na ay jamono yoo xam ne nag wala ay masail wala ay gis-gis yoo xam ni du ci wut, da ciy wuute Ahmad ibn Hanbal, loolu yàgg na fi. Ku mel ni imam Shafii nga xam ni, ku mel ni imam Ghazali nga xam ni mi ngi bokk ngir Shafii, léeg-léeg mu am ay gis-gis yoo xam du ci wut, da ciy wuuteeg Shafii. Ibnu Taymiya tamit ngiru Ahmad ibn Hanbal la nekkoon, waaye am na ay masala wala ay gis-gis yoo xam da ciy wuuteeg Ahmad ibn Hanbal. Loolu ixtilaaful ulama rahma, ixtilaaful ulama rahma mooy wuute dégg-dégg boroom xam-xam yërmande la, ndax bu dee boroom xam-xam yi wuute wuñu, da ngay dégg ñu naan borom wuute boroom xam-xam yërmande, waaye wuute dégg-dégg boroom xam-xam yi la, ndax kii day dégg nii, kii dégg nii, kii dégg nii. Beneen bi mooy ba léegi tasawuf noonu ñu ko daan jame, noonu lañ koy jame ba léegi. Kon dasaa is yooyu mi ngi noonu, def nañ ko Ahmadu ibn Hanbal ni ma ko waxee ci njegenaayam, def nañ ko imam Ghazali, def nañ ko imam Sharani, def nañ ko imam Sharani, def nañ ko Rabiatul Adawiya, def nañ ko imam Dasuuxi, ñoom ñëpp def nañ leen ko. Nga xamee ni lu doy waar la. Kon loolu war nañ ci bàyyi xel, war nañ ci bàyyi xel bu baax. Tasawuf daal, mbokk yi, loo ci mën a dégg lu dul mooy école bi nga xam ni moom la ñuy tàggate bakkan yi ba nga xamee ni day mel ni mu war a mel, ndax bakkan lu ñu dal rek boo ñu ko teg. Moo tax sëñ bi ni ruumu jihaada nafsi ya ixwaan falakum adan bihil jinaanu. Mu ne man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu la yaxtawi fawaida wa man yadum ala jihaadi nafsi fa faizu inda xulil ramsi inna makaarimal fata bi xadri makaarihi nafsi wa xadri nasabi. Mu ne na ngeen sàkk fee xeex seen bakkan, ndax xeex sa bakkan ci la moo lay may àjjana. Képp koo xam ne doo xeexe sa bakkan, nee na doo am li la bëgg, doo am li nga bëgg. Nee na mu ne inna makaarimal fata bi xadri makaarihi nafsi wa xadri nasabi. Nee na coono nit wala wàccuwaayam yowmal xiyaam mooy wàccuwaay wi nga xam ni wala coono bi nga xam ni moom la teg bakkanam, te ku nekk xam na ni tasawuf mooy bakkan. Kon li ñu mën a jàpp ci ahlu tasawuf mooy dañ ciy jàpp ñaar waxi ahlu tasawuf yooyu dañ ciy jàpp. Liñ ciy jàpp mooy ñi nga xamee ni dañoo réere tasawuf, ñi nga xam ne dañoo réere tasawuf, dañoo réere tasawuf, Téere yooyu nga xam ne dañ koo tuumaal waa tasawuf, ñoom la ñu liir mu gëlëmal leen. Waaye bu ñu demoon ba laaj waa tasawuf wala ba liir téere tasawuf yi nga xam ni mooy asl, mooy cosaan, daanaka kon am na yu bari xam duñ ko weddi. Waaye ni ma wax rek, dañ leen a añaane rek, waaye suul keer du ko teree feeñ. Moo tax Alxuraan ni yuriduuna li yutfiu nuurallahi bi afwaihim wallahu mutimu nuura walaw karihal kaafiruun. Kon loolu mbokk yi war nañ ci bàyyi xel. Moo tax li ñu gis ci téere tasawuf yi te mel ni dëppoowul ak wala nga dégg nga liir ko mu mel ni sa xel dafa xaja, dafa xaw, dafa wax, dafa xaw a xajam sa xel. Ñaar la. Benn day am dañ koo sosal waa ahlu tasawuf, wala muy ñaar muy wax joo xam ni dañ ko war a ta'wil, dañ ko war a interpréter. Ta'wil nag mbokk yi ku nekk xam na ni ci diine la bokk, ndax Abdullah ibnu Abbas bi ko yonent bi alayhi ñaan fekk mu nekk xale bu tuuti, lim ko njëkk a wax mooy allahumma faqihu fi diin wa allimhu ta'wila. Suñu borom yàlla na nga ko déggloo diine te xamloo ko ta'wil. Kon ta'wil munta ñàkk ci diine mbokk yi, ta'wil munta ñàkk ci diine. Benn boo gisee loo xam dëppoowul ak nga liir ko sa xel xaw a xajam, xam na dañ koo sosal wala muy loo xam dañ ko war a ta'wil. Dama ci joxe benn misaal rek. Boo demee ci Ibriz, dafa am benn wax boo xam ne imam Ghazali da ko wax. Bi ko imam Ghazali waxee, nit ñi dañ cee fi séddale ko, ndax imam Ghazali dafa bind ni laysa fil imkaani abda'u mimma kaana, laysa fi imkaani abda'u mimma kaana. Buñ ko waxee, boo ko liiree ci kaw, li ngay njëkk a xam mooy da nga naan suñ boroom munta bind àdduna bu yéeme nii. Nee na boo ko déggee dégg kaw loolu nga koy wax, waaye ñun dañ cee séddale ko ñett. Dafa am benn part, benn xaaj bu ne imam Ghazali lii du wax imam Ghazali, ndax ku mel ni imam Ghazali du wax suñ boroom munta bind àdduna bu yéeme nii. Muy benn. Ñaareel kuréel bi dañ ni Ghazali xamuñu lu mu wax de, xamuñu lu mu bëgg a wax de. Benn kuréel bi dañ ni lii du wax Ghazali. Ñaareel kuréel bi dañ ni imam Ghazali moo ko wax, dañ ni imam Ghazali moo ko wax, waaye waxul suñu borom dafa bëgg a bind, mënul bind àdduna bu yéeme nii. Kon benn kuréel bi nee nañ Ghazali waxu ko. Ñaareelu kuréel bi nee nañ Ghazali moo ko wax, waaye namu ci loolu, namu ci suñu borom mënut a bind àdduna bu yéeme noonu. Ñetteelu kuréel bi nag ñu ne Ghazali moo ko wax. Ghazali li mu wax mooy dañu suñu borom bind na àdduna mu yéeme yéeme goo xamee ni boo waaruwul ci lii, bu indee leen doo waaru. Xam nga kon boo gisee wax jooju moo gën a dëppoo, moo gën a jub, moo gën a jub, gën a yenu maanaam. Ndax boo xoolee téere bu ñuy wax alxikmatu fi maxluqaati llaahi azza wa jalla, nga xam ne Ghazali da ko bind ci kéemaan yi nekk ci jaww ji, kéemaan yi nekk ci weer wi, kéemaan yi nekk ci suuf si, nga xam ni Ghazali du wax suñu borom munta bind àdduna bu yéemee noonu. Kon defe naa ni waxtu wi nga xamee ni doñ nañu war a egg egsi na. Ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp ci déglu bi, di jégglu njuumte yi nga xamee ni def nañ ko ci, di ziyaare boroom xam-xam yi fi nekk. Ku lim da ngay juum, waaye Sëñ Abdourahmane moom mënuma ko bere ñàkk a beral cant, ndax day sama ustaas boo xam ni guddeeg bëccëg ci moom lay jànge. Ma koy ñaanal rek, yàlla na ko yàlla defal jàmm, may ko wér gi yaram, may ko gudd fan. Ndax Seydina Muusa bi ma laajee suñ borom ni ko dama bëgg nga wan ma tuyaaba ki nga xam ne day tasaare xam-xam, mu ne ko ujaazihi bi kulli kalima ibadata sana wa astaxyi an uazibahu fi naari. Ñaan googu maa ngi koy ñaan si Abdourahman. Yent yàlla Muusa dafa ñaan suñ borom ni ko dama bëgg nga wan ma tuyaaba ki nga xamee day di wasaare xam-xam. Mu ne ko baat bu mu wax jublu ci suñu borom dinaa ko defal jaamu yàlla at buñ nangu, te jëmm jooju rus naa di ko lakk safara. Kon ñaan googu maa ngi koy ñaan si Abdourahman Mbàkke, di ko ñaanal bépp jullit boo xam ne day wasaare xam-xam. Di yamale foofu kàddu yi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf oustaz Cheikh Mbaye ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne moom nga ñu doon baaxe tey. Ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu guddal saw fan, yokk sa xam-xam ba li nga bëgg a liggéey ci lislaam lépp nga liggéey ko.
Xam naa ne waxtaan wi képp ku waroon déglu, yaakaar naa ne li ñu kooj ci téere yi borom xam-xam yi, muy kutubu tasawuf yi ak yeneen yi ko jiitu woon, yaakaar naa ne ku doon déglu waxtaan wi rek am na ci lu ko leer tey. Kon ñi ngay Muassasatu Wafa bi huquuqil iman mi ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla mu yokk sa xam-xam. Xam naa dañuy ñëw ci laaj yi rek ngir bañ a guddal, day ñëw ci li des ci waxtu wi, xam naa ñu tontu ci laaj yi. Kon Oustaz Ahmadou Mbow, bismillah. Suba xam naa insha allahu niñ ko waxee woon léegi rek, Mohamad Mbacké, Oustaz Mohamed Mbacké moo ñu war a waxtaanal ci li nga xam ne mooy laïcité. Bu dee ci gaaw ba, professeur Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, al iwaaru suufi asalafi, dialogue entre soufisme ak salafiste. Bu ñu demee ba ci dibéer ja, al mufattis Abdoulaye Fall waxtaan ci jumtukaay yu bees yi ak jeexital yi nga xam ne am na ko ci éducation, ci yar. Bu ñu demee ba ca altine ja, Cheikh Souhaïbou Diop, tamwil wal iqtisaadul alami yi, muy finance ak koom-koom yi àdduna yi. Yooyu xam naa mooy semaine bi. Kon dañuy jox Oustaz Amadou Mbow mu ñëw ci laaj yi nga xam ne moo aju woon ci waxtaan wi.
Jërëjëf sëriñ bi ci waxtaan wu am solo wi. Liñ ci doon séentu mën na maa wax ne am ci lu kawe, ndax laaj yi firndeel na waxtaan wi bàyyi buñ ko bàyyi xel. Ñu lay sant ci turu Muassasatul Wafa, di ñaan sunu borom mu guddal saw fan te wéral saw yaram te bàyyi la ak sam xel. Mbokk mi nee na da doon laaj loolu ñuy wax adassu, muy rax googu wala boole ci lu ci bokkul, mu ne ndax loolu mbaa nekkul ci téere yi murid yi, ndax loolu am na ci?
Defe naa ne loolu am na ci téere yi. Téere murid yi léeg-léeg bi ma ci jàpp rek mooy boo demee ci gàttal rek, boo demee ci téere Alaaji Mbàkke yi, léeg-léeg da lay indil téere yoo xamee ni sëriñ bi bindu ko. Léeg-léeg nga for benn téere boo xam ni xoolal ahamun saxakun xalakun bii nga gis loolu sëñ bi bindu ko. Xoolal boo xoolee alam nashrah wal Jibril, wal Jibril mooy lan? Wal Jibril ko sëñ Tuubaa wax wal Jibril. Loolu bari na ci téere yi. Léegi ngir njëkkanteeg temps bi, boo demee ci téere Alaaji Mbàkke, def naa ni moom def na liggéey bu am solo, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Boo di ci téere bi dina la wax téere yi sëñ Tuubaa bind ak yi bindul, ndax dañ daan jël yoo xam dañ kon askanale sëriñ bi dafa bari ba léegi am na jom ci Yàlla tey. Loolu mooy wane noonu lislaam yi ba léegi jóguñu fi, kon war nañoo góorgóorlu ci gën a takku, gën a xool lii dugg ak lii génn.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ni rax googu, maanaam jaxase, mu ni ndax gaa yi ñu ngi koy def ba léegi, te bu fekkee ñu ngi koy def ba léegi, ana lan moo ci pexe ci loolu, ci nun koy mën a xàmmee ak nun koy mën a saafara?
Rax yooyu ñu koy def ba léegi. Boo demee lu mel ni Arabie Saoudite, xam naa dafa teewlu waaye wax naa ko ci waxtaan wi, si am na ay téere yoo xam ne ba léegi rax gi, xam nga rax mën nga cee wàññi loo xam ne bokk ci, wàññi téere bi, waaye mën nga cee dugal loo xam ne bokk ci, ndax léeg-léeg boo mënul dugal, boo amul xam-xam dugal, mën nga am xam-xamu génne loo xamee ni manqué na ci téere bi. Loolu nag moo ëpp. Kon boo gisee taxqiiq rek, ñi jàng, boo gisee taxqiiq rek, wax naa fi léegi ni Mukaashifatul Xulub bi Imam Ghazali, ni ma dégg, ni ma gis Mukaashifatul Xulub bi bokk la Mukaashifatul Xulub bi. Boo xoolee at tazkira fi ahwaali mawta wa umur axira, daanaka bi bu njëkk bu mag bi ma da leen dictionnaire mun jiit ni muy day noonu la day, waaye bi ma gis léegi moom daanaka matul dictionnaire la. Kon léegi yooyu war nañ ciy bàyyi xel. Boo xoolee Ihya Ulumuddin bu mujj bi nga xam ne moom la waa Arabie Saoudite mool, tasawuf bi dañ koo dindi. Moo tax bu ñuy waxtaan tasawuf dañuy delluwaat ci téere, seen téere bopp, waaye maraaji yi nga xam ne waa tasawuf ñoo ko, waa Arabie Saoudite ñoo ko bind, loolu nañ ciy def ndànk, ndax mënuñu koo sukkandiku di waxtaan ci tasawuf, ndax ñooñu kenn xam na ñoom, xam nañu ñoom ak tasawuf duñ jaaroo taal, weddi nañ ko. Kon bu ñuy def, bu ñu nañ delluwaat ci téere yooyu, loolu dafa am ba léegi. Kon das bi ma nga amaat ci benn anam, mooy lan? Léegi yokkatuñ ci ndax amuñu capacité, waaye wàññi dañ ciy wàññi. Bu ko defee boo xoolee nga ni waaw, ndax lii la tasawuf nanga, bu ko defee ñaawal ko ci bëti ñenn ñi.
Jërëjëf sëriñ bi, xam naa waxtu wi xat na lool, waaye laaj bi moom mu ni jaxase googu mbaadu moo tasaaroo ci réewi arab yi ba tax li ëpp ci ñenn ñi génn compliqué lool, dem ba sax xeeb sunu mag ñi lool.
Waaw, dafa mel ni moom tontu na ab laajam. Laaj bi tontu na ko, ndax boo xoolee, waxuma la sax tasawuf, mais le mouridisme bu fekkoon mooy thème bi nga xam ne dañuy wax le mouridisme face aux agressions internes ak externes, Nga xam ne ñi nekk ci biti ñi ngi xeex mouridisme, waaye am na ñu nekk dafa nekk ci biir mouridisme fii biir Touba, jàpp nañu moom jullee jumaay Touba dafa araam. Nga xam ne loolu moo tasaaroo ci réewu arab yi ba loolu moo leen gëlëmal. Waaye boo ñëwee fii jàng dëgg-dëgg téere yi, ndax la nekk Arabie Saoudite dañ koo dindi, boo ko dindee nag liir ko, jàpp ne lii mooy téere asa yi, te dëgg dëgg liiroo téere asli bi, mën na laa yóbbu ci nga weddi di diine. Waaye lu ci mënti am rek mooy nga delluwaat ci Ibnu Taymiya mi nga xamee ni jàpp nañ dafa xeex tasawuf. Boo ko xoolee rek daanaka moom day taxaw tasawuf bu baax a baax. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.